Dafa wax ne bu dul kon ak demam wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp a dem niiraanu. Mais waxu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam, wax ju rëy la nag. Bu la neexee nga jël, bu la neexee bul jël, ba waxu Sëriñ Tuubaa la. Mu wax ni li waral sama tukki mooy damaa waroon a ràmm samay taalibe. Ci arab la ko wax. Mu ne: i'lam anna alladina taallaqu bi lawla taalluquhum la daxalu naara walaw muddatan qabla duxulihim aljanna. Mu ne ñi jokk ci man, budul woon seen ak jokk, ku ci dee ci ñoom sawara nga jëm, donte ab diir nga fay def balaa nga dugg aljana. That's his words, right? Léegi ñooñu boo leen yéenee ak mucc, bàyyi leen ak Sëriñ Bamba. Am na des choses yoo xam ne mën nga koy dégg di ko contre, boo xamul bàyyi. Mus naa lire benn téere Omarul Fuuti bu tudda Rimaaxu Xisbi Rahim ala Nuxuuri Xisbi Rajim, muy expliquer li Cheikh Ahmadou Tidiane yi tere ay taalibeem ñuy dem di visiter beneen nitu Yàlla, visitu kuy sàkku ak mucc. Omar Fuuti yi wax ni Cheikh nee na Muhammadu Rasulullahi moo ko xamal ci làmmiñam nekk sa taalibe yooyu seen ak mucc ci sa loxo rekk la mën a jaare, buñ koy uti ji feneen sax si time wasting. Ñooñu boo leen bëggalee ak mucc, da nga leen bàyyi ak ki ñu nekkal. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi wax ne kullun, kenn ku ne, fal yaxuz, na téye, bi sayyidihi, ci ab sangam, wa malaazihi, ak wéeruwaayam, waaye amal bi ma amara bihi, di jëfe lim koy digal, waaye yaqtadi bihi fi xuluqihi, di ko roy ci ay jikkoom. Ñun ñëpp buñ defee loolu, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, li mu mel ak li mu jàngale, boo ko royee ci ay jikkoom, yow murid bi, jëfe ay ndigalam, taalibi Cheikh bi def ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane, Xaadir bi def ko ci Abdul Qadir Jilaani, Laay bi def ko ci Seydina Limaamul Mahdi, ñun ñëpp bu ñu faatoo aljana la ñuy daje. Te foofu la dund gi di gën a neexee, parce que aljana kenn du fa dugg ak mbañeel. Gis nga boo wàccee siraat ci déggu Kawsara ngay jëkk a dem naan ci ndox mi. Boo ci naanee bépp een ak mbañeel bu nekkoon ci sa xol day dañ. Nga dem ci jën bu ñuy wax bëx muut, nga lekk ci res wi. Boo ci lekkee bépp coono bu nekkoon ci sa yaram day dañ. Ñu ubbil la ay bunt, brise bu gën a neex bu géej di la dugg. Nga jàkkaarloo kër boo xam ne ridwaanu xaasinuha, gardien bi mooy malaaka bu am yërmande bu ñuy wax Ridwaan. Wal jaaru Ahmadu, boo fa dëkkee Rasulullahi mooy doon sa dëkkandoo. War rahmaanu maa fiiha, Yàlla borom yërmande bi mooy nekk host bi. Xusuuruha dahabun, pale yi or lañ ko tabaxee. Wal misku tiinatuha, misk mooy suuf si. Wa zanfaraanu xashiishun naabitun fiiha, ñax ma fa sax zanfaraan la. Mais pour nga am loolu, il faut nga jege jëfe ndigal yi. Sama benn frère bu ñuy wax le jeune poète dafa wax ni Rasulullahi ku mooy sa ndigal du naan ci sa déeg ba bés ba, du lekk ca res wa, kenn du defal meram ma. Sa yoon way yoonu aljana yaa imaama.